Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax, di nuyu waa Solution, di nuyu mboolem presse bi yëpp, waaw.
Lu waral teewaay bi?
Waaw, teewaay bi tey Sénégal yëpp ñoo Sénégalais yëpp ñoo fi daje, parce que tey li ñuy taxaw ci place bii la woon, ñi koy wax M23, mu nekkoon loo xam ne da doon ànd ak Macky Sall. Macky Sall nii la doon toogee ci suñu biir, doon xeex candidature Ablaye Wade ngir mu bañ a dem ci troisième mandat. Tey nag su fekkee reculé waat nañ Sénégal ba toogaat fi ñu toogoon di xeexaat lañ doon xeex, loolu nag day moo ñu yëkkati, moo tax ñu teew fi di wax rek. Boo ñëwee xool ni askan wi taxawee, dinañ xam ne Macky Sall li muy woote, sénégalais yi ànduñu ci ak moom.
Waaw, ñu naan président Macky Sall lii sëfu ko moom, ñooñu loo leen di wax?
Waaw, xam nga bala ngaa xam ne lii saf na ko moom, du dem Thiès wala mu dem Wélingara wala mu dem fenn lu dul dafay wut ay nit fay leen pour ñu tàcc ko. Ay nit nag bu fekkee ay tàccu neex na la rek, na nga xam ne ay yuuxoo naqari na la. Waaw, ku la wax ne la ay tàccu neex na ma waaye yuuxoo naqari wu ma rek, nee ko déedéet. Waaw, te Macky Sall ay tàccu neex na ko, kon ay yuuxu naqari na ko. Bu sañoon mbooloo mi teew fi naan ko wii deuxième quinquennat wala troisième quinquennat. Kon tey bu ñu taxawee ne ko non troisième mandat, bu fekkee buñ ko waxoon d'accord nañ ci mu kontaan. Su fekkoonte ne dañ fee daje tey pour def troisième mandat bi, d'accord, RTS dina fi nekk, Macky Sall dina fi nekk, ay ministre am dinañ fi nekk. Kon comme buñ ko jëmale woon ci troisième mandat bu neex ko rek, xamal ne buñ ko ci jëmale wut dina ko naqari.
Président Ousmane Sonko lu tax teewul?
Waaw, Ousmane Sonko xëy na dafa nekk Ziguinchor, nga xam nga Ziguinchor du fii. Waaw, Ziguinchor du fii. Te xëy na itam dafa nekk ci ay yitte, waaye maa ngi nii den rek El Malick Ndiaye ak ñi fi nekk ci ëpp ay partisans lañ. Kon daanaka loolu moo teew benn la. Waaw.
Ban message ngay lancé ndaw ñi?
Waaw, ndaw ñi daal mooy ñu taxaw te xam liñ bëgg rek, xam ne suñu avenir la ñuy xeex. Waaw, liñ bëgg moom mooy réew mu jaar yoon ci économie, ci wàllu justice ak lépp. Waaw, loolu rek lañ bëgg, te loolu nag xeex moo koy maye. Àdduna amul lenn luy joxe libération, liberté, lu dul xeex. Waaw, amul benn nit. France gii dañoo xeex doog a am liberté, Amérique dañoo xeex doog a am liberté. Liberté kenn du ko maslaa. Suñu indépendance bii ñu maslaa ak tubaab yi sax, gis nga ko ba tey nangooguñ ñu koo jox, parce que dañ lay jox bopp rocci geen bi yóbbu.
Dialogue bi noo ko gisee?
Waaw, dialogue bi nag man moom dama ciy am ñaari taxawaay. Mooy façon bi ko Macky Sall wootee, man jàpp naa ne mënoon naa am façon bu ko gën. Barthélémy Dias bi mu koy jiital, jàppoon naa ne mënoon naa am keneen ku ko gën. Mais jëmmi dialogue moom, man mënumaa nekk ab kilifa diine nekk ci réew mi di woote jàmm, ñi woote waxtaan ci réew mi ak waxtaan lu ko mën a tënk rek, man damay wax ne loolu d'accord naa ci. Mais nag nañ ko jaare fi ñu ko war a jaare, su ko defee ñi ci war a bokk dëgg dëgg bokk ci. Ndax dafa am li ëpp ci opposition bi, boo gisee ñu ne duñ ci dem te am nañ ñoo yey, ndax gis nañ Ousmane Sonko ak ñoom Mimi Touré ak ñoom Aïda Mbodj, ñëpp dañoo bañ, parce que tamit ni ñu leen wooyee loolu am xar sax da nga koy wutal noo koy wooyee, da nga koy wax bar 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 boo ko bëggee woo. Waaw, wala fas sax nga ne ko def am na, mais nit ki dafa am noo xam ne noonu nga koy wooyee, surtout sa nawle ci wàllu politique, moo xam ne li mu leen di woo du alalam waaye luñ bokk la. Waaw.
Kon ñu ngi lay sant baax di la gërëm.
Waaw, jërëjëf, kontaan nañ bu baax, ñu ngi kontaan.